Na mënu ko xewli.
GIE Soppey Soxna Jaara Touba Sam bu Serigne Abdou Latif di ay soxna yoo xam ni leen rek moo leen ñor, muy développement ci réewum Sénégal, waaye rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Jaaree ko ci defar lu mel ni céréales ak li nga xam ni mooy saponification, muy lépp lu xeetu ak eau de javel, savon, moo xam morceau bi wala liquide bi, ak lépp lu jëm ci wàllum fabrication vinaigre.
Ci eau de javel bi la njëkkee ak ci liquide bi. Ñëw nag ci céréales yi nga xamante ni maanaam ñun ñu ngi ciy def lépp lu ñu mën, fexe ba defar yépp yi nga xam ne rek mooy consommer local bi.
Ànd ko ak ay sëtuy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñu ràññee leen lool ci dëkk bu sell bii di Touba. Ci wàllum céréale, GIE Soppey Soxna Jaara Touba Sam bu Serigne Abdou Latif di defar lu mel ni cere lay, sànqal dugub wala sànqal mboq, caagri dugub wala caagri ceeb, araw dugub wala araw ceeb, waaye ay produits complets yu ñu waajal ngir ngeen mën di préparer lu mel ni laaxu bisaab ak yu ni mel, nga xam ne soxna yi àgg seen kër togg yàkk rek lañu ci am ci anam yi xéwale lool.
Defal nañu wàllum céréale, cere laalo ak cere ceeb, laaxu bisaab ak sànqal ak sànqalu mboq ak lépp loo xamante ni jigéen dana ko soxla woo ci biir këram rek, ñu ngi ci yëngutu.
Waaye nag yamuñu foofu. Bi la GIE di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum saponification, moo xam muy eau de javel bii ñu dippee eau de javel Mame Diarra, savon Mame Diarra, moo xam saabu sangukaay wala fóotukaay wala sax savon liquide bii.
Javel, saabu, saabu morceau, saabu sangukaay ak savon liquide.
Def nañu produit savon liquide Maam Jaara, defar nañu tam javel ndigal Maam Jaara.
Lépp lu jëm ci café Touba, GIE Soppey Mame Diarra bi bàyyi wuñu ko, moo xam muy café doom bi wala café pëndëx bu ñu mélangé ak jar wala bu ñu mélangé ak xorompole, ak lépp lu jëm ci wàllum fabrication vinaigre. Yii les produits set sell, ñu jaare ko ci ay laboratoire yu mucc ay ba du am benn effet secondaire.
Muy produit yi ngeen gis fii tey. Won leen ko nag ci liggéey bu sell, ndax ñun lépp lu ñu liggéey, entrepreneuriat, lépp lañ koy teg ci yoon. Mu sell, ñu liggéey ko liggéey bu sell, jàll ci laboratoire, ñëw ñu wàcce ko ci suuf, nga xam ni képp koo xam ni utiliser nga ko doo ci am benn gaañ-gaañ, muy ci problème hygiène di problème alimentation.
GIE Soppey Mame Diarra di ay soxna yu ñu tàggat ba ñu xarañ lool, jaare ko ci kuréel gi di FEFADES, Fédération des femmes pour le développement du Sénégal, ci njiital soxna Aminata Ndiaye. Ñoom ñi sax jot nañoo yëkkati ay kàddu yu témoignage daal di koy jëmee ci kuréel gi di GIE Soppey Mame Diarra Touba Sam bu Serigne Abdou Latif.
Alors Yàlla def na ñu ñëw, bi ñu ñëwee ñu ñëw dugg ci ak ñoom volet de formation. Bi ñu ñëwee fekk nañ leen gaa ñu nekkoon ci benn volet, muy volet céréale bi ñu nekk ci, mais ñu ñëw nag nekk ci ñoom ci formation bi. Formation bi lan ñu former leen en javel, saponification d'abord, muy javel, saabu, saabu morceau, saabu sangukaay ak savon liquide. Biñ leen ko defalee ba pare, ñu sawar ci lool, am ci pas-pas lool, am ci yëg-yëg. Xam nga li gën a neex ci àddina, boo jàngal nit bu gën la bëgg li nga koy jàngal. Muy ñoom waa Touba Sam. Ay xale yu baax, macha Allah, waxuma soxna yi de, xale yi topp ci ginnaaw ñoom ñëpp, macha Allah, ñu sopp liggéey bi, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi, jàngal leen, ñu kontaan ci lool, mën ko lool.
Sant tamit mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi, muy waa Femme Face et Développement.
Fii bari na ñu fi daan ñëw pour bëgg ànd ak ñun liggéey, tànk yi dañ daan yëkkati bokk ak ñi fi daan ñëw. Ay yoon wax nañ ñu ko, ñu gàntal. Sëñ Seex soxna am na te bu ñu ñëwee dafa jaar ci moom, waxtaan ak moom, mu ne ko am naa sama rek bu nekk Sam, demal nga ànd ak moom ngeen bokk liggéey bi. Mooy bu mu ñëwee ni mu gëmloo mooy liggéey Sëriñ Tuubaa rek a ko ñor, ci loolu lay dox. Maa xam ne comme ñu Sëriñ Tuubaa rek la ñuy liggéeyal, moom moom rek lay liggéeyal, war nañu mën a ànd liggéey bi. Ba mu ko defee wéetuñu, ndax waa Sam moom lu ñu leen soxla, muy suba, muy guddi, muy bëccëg, heure bu ñu leen woon wuy si.
Dañoo fekkoon ñuy raam, ñu jàpp suñuy loxo, teete ñu, di ñu wan yoon wi. Dëgg la sax, bi ñu daata ñëw fekk nañu ñun suñu biir ñuy nam nabil suñu bopp, ndax dañoo xam ne nit ku nekk dangaa war a gëm sa bopp te fexe lu suqali sa gox.
Kon nag dañ leen di sant bu baax, di leen ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla dëgëral leen, may leen kattan, may leen xéewal boo xam ne saa bu sëñ bi soxlaa ñu jóg liggéeyi ko.
Ñoom soxna yi taxaw temm ci taxawal màkkaan bu yaatu lool ngir mën fa jëmmal yii la produit. Di ca sant bu baax kilifa yi nga xam ne jot nañu faa dem ba ñu jàpp ci financement bi. Gannaaw ba ñu demee ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, mu rafetlu lool li nga xam ne mooy liggéey bi ci yombaluk Serigne Abdou Latif mi nga xam ne génn wut loxoom benn yoon ci liggéey bi.
Biñ ko liggéeyee ba noppi, bala ñoo def, laataa ñoo def dara, dañoo dem ci sëñ Seex won ko ko.
Mu ñaanal ñu, yëkkati xaalisam jox ñu. Ñu dem ci sëñ Muntaxa, xalifa général, mu ñaanal ñu, yëkkati xaalisam jox ñu. Ñu topp nag suñ kilifa yi Mbàkke Mbàkke, ñoom ñu wër wër seeni mbokk nag, fu ñu dem ku nekk ñu yëkkati dara jox la, ñu indi def ci.
Ñu ciy teg tamit kilifa yi ci gox bi, muy kilifa yi quartier Sam sëñ Abdou Latif, ki ci bopp ba nag di Serigne Cheikh moom sëñ Abdou Latif. Ndax ku nekk xam nga ne tàmbali dara te amoo moyen jafe na, ku ne xam na li ci nekk. Waaye bi ñuy tàmbali, moom moo yëkkati xaalisam jox ñu, ñu jënd lenn ci li nga xam ne mooy jumtuwaay yi ñu soxla woon ngir liggéey ko. Kon mu ñuy jàppale bu baax, dañu soññ bu baax. Ginnaaw bañ tàmbalee ba noppi yi tamit, ñi ñu àndal liggéey dañoo xamal nañu lii ngeen bëgg a liggéey yëpp xajul ci espace bu xat, faaw ngeen am espace bu yaatu boo xam ne fa ngeen ko mën a liggéeyee. Loolu tamit ba tey bi Serigne Cheikh bi mu ko déggee, moo daf ñoo jox benn terrain bu yaatu, moo nekk nii, terrain bay nekk fii ci Touba Sam, mooy plan ba nekk moo nekk nii. Ñu am yéene nag liggéey ko ndax ñu mën faa def li ñu fa bëgg a def lépp ba waa gox bi yëpp mën cee gis seen bopp. Bi ñu ko xoolee nag, ki ñu ko doon defaral wax nañu ne plus de 50 millions moo koy defar. Loolu nag kenn ku ne xam ne du lu tuuti, waaye dañoo gëm ne Serigne Touba am na lépp.
Unité de production, ku nekk xam ne ni coût la, parce que benn emplacement bi Yàlla def na am nañ ko, wax na ko soxna si, wax na ko léegi, Yàlla jox na leen ko. Deuxièmement, lan moo ci topp? Mooy lan? Mooy financement. Te financement bi, defe naa ni sëñ bi taxaw na ci ba nga xam ni tey am nañu benn ligne de financement boo xam ne promettre nañ leen ko pour ñu mën leen dimbali ñu am unité de production boo xam ne defe naa jigéenu Touba yëpp dinañ fi mën a ñëw toog di liggéey, gis ci seen bopp.
Bi le GIE ña nga nekk foofee ci diwaan bu Touba Sam bu Serigne Abdou Latif, ca kër Soxna Astou Mbacké, di lancer appel képp koo xam ne taxaw nga temm ngir bëgg a liggéey ba produit yi nga xam ne ña nga ciy yëngu mën a yaatu lool ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina ci biir marché yi.
Liggéeyal Sëriñ Touba rek ak jàppale suñu gox rek lañ ci jublu ngir bëgg ñëpp gis ci seen bopp, ndax kenn ku ne mën ngaa demal sa bopp, waaye lii buñ ko defee ngir bëgg ñëpp gis ci seen bopp ak mu yaatu ci dëkk bi bañ xam ne tooguñu di seetaan ci dëkkub Sëriñ Touba bi, ñu ngi jéem a liggéeyal Sëriñ Touba.
Képp it koo xam ne bëgg nga ci produit yi ngir jaayaat, mën naa ne dañuy jaay en gros di jaay détail. Jokkoo ak ñoom ci 76 877 98 87 wala 76 746 21 57. GIE Soppey Soxna Jaara Touba Sam bu Serigne Abdou Latif di tàllal loxo kilifa yi ci aide matérielle wala financière, rawatina ci terrain bi nga xam ne moom la ñu fas yéene taxawal ngir liggéey bi mën a gën a jëm ca kanam.
Ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp, képp koo xam ne sam réew ñor na la, dimbali sa waa réew ñor na la, ñu ngi lay tàllal suñu loxo ngir nga jàppale ñu ci liggéey bii. Rawatina nag ñi ñu bokkal taalibe Serigne Touba yi ñu bokkal Serigne Touba, ñu ngi leen di tàllal suñu loxo te di ci sàkku seen participation ngir ñu mën a liñ bëgg a def ñu mën koo def ngir mën a jàppale gox bi yëpp mën cee gis seen bopp. Ñu ngi sant tamit sëñ Abdou Lahad Ka, ndax wax dëgg Yàlla suñ produit bu njëkk dañ faa dem jaay ko, mu jënd ci, encouragé ñu, conseil ñu tamit, jàpp na ci bu baax. Ak ñoo ngi sant tamit mboolem koo xam ne rek dugal nga ci sa loxo, tey tàllal suñu loxo ñëpp, tey sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.